Kii di Soumboulou nekk ab actrice sénégalaise, ñu gën ko xam ci série Wiiri Wiiri, nekk tamit rakk ci Buri Bàccili, doon ngénte taawam bu jigéen ci bésu tey gii nii. Abdoulaye Diop Khass daal di koy tuddee ki nga xam ne moom mooy Soxna Jaara. Ña fa nekkoon am mbégte bu rëy ci tur bii nii. Kii di première njëkk bi di Bijou, naam am na ñu doon njortu ne moom lañ koy tuddee, waaye moom la mu xamle rek mooy loolu du ci dara, ndax kii di Soumboulou ak Abdoulaye Diop Khass di jëkkëram jox nañ ko cër xew ba nag actrice yu bëri teewoon nañ fa, artistes yi bëri woon nañ fa lool, lu ci mel ni musiciens yi, animateurs yi ak itam théâtre kat yi, ba ci sax ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye di jëkkër ci Buri Bàccili, nga xamante ne amoon na fi ci lu yàgg problème ak kii di Soumboulou, waaye moom rek nee na la ko yëkkati mooy Abdoulaye Diop Khass nit ku baax la te yaatu na te itam murit la. Waaye kii di Soumboulou nag amul lu muy wax ci moom ndaxte xamante nañ.